Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Aliou Cissé tey jii, gannaaw bi mu biralee liste 26 joueurs yi nga xamante ni jamono yi ñoom la ñuy convoqué ci match yu Sénégal di waajal digganteem ak Zambie wala Cap-Vert, dal dina indi ay leeral ci yenn ci question yi nga xamante ni journaliste yi doon nañu ko laaj. Ci bokk na ci loo aju ci joueurs yi nga xamante ni jamono ñu ngi évolué fële ci réewi arab yi. Bokk na ci itam absence ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima ak yeneen ci ay joueurs yi nga xamante ne bokk nañ ci match yu njëkk yi, wala boog tactique yi nga xamante ni mu ngi ko doon dal di essayer ci match yi nga xamante ne weesu nañu ko. Loolu yëpp indi na ci ay leeral. Moom nag dal dinay xam ne kii mel ni Abdallah Sima moom nag amaan na dinañu ko am ci liste bi, ndax ki nga xamante ne mooy Habib Diallo mi nga xamante ne jamono yi convoqué nañu ko, moom óorul ndax dina mën a ñëw waaw wala déet, donte ne sax joué na match bu mujj bi ci championnat bi. Waaye ki nga xamante ne mooy Habib Diallo dafa dal di am blessure, maanaam gaañu gaañu ci wóom bi, ci genou bi ci la dal di am benn blessure bi nga xamante ni loolu waral na sax amaan na mën na gàllankoor ak ñëwam. Waaye bu fekkente ne daal jàppandiwul ci Habib Diallo mu ñëw, renfort bi nga xamante ne mooy ñëw jël ci place am mooy kii di Abdallah Sima. Abdallah Sima nag, comme ni ngeen ko xamee, moom donte ne dafa amoon blessure, waaye dellu si waat na ba dal di dugal sax benn bal ci final bi nga xamante ni Slavia Prague doon nañu ko joué fan yi ñu weesu. Kon nag Abdallah Sima amaan na dinañu ko am. Moom sax daal dinay xam ne donte ne Abdallah Sima convoqué woon nañu ko ci match yu njëkk ya, waaye moom comprendre na, moom Aliou Cissé ci jëm boppam, ne Abdallah Sima position bi nga xamante ne moom lañ ko doon football loo du postam. Il faut ñu essayer ko ci li nga xamante ne mooy rôle am dëggintaan, muy attaque bi. Loolu nag waral na ba amaan na dinañu ko soxla lool ci équipe nationale bu Sénégal, donte ne jeune la, 19 ans la am, waaye ñu ngi séntu ne war na mën a indil équipe bi lu bari. Kon ñi nga xamante ne ñu ngi laaj ci mbirum Abdallah Sima, lan moo tax mu absent ci liste bi, Abdallah Sima ba tey weesuwul, amaan na dinañ ko gis ci liste bi comme ni ko Cissé waxee, bu fekkente ne kii di Habib Diallo ñëwul ndax gaañu gaañoom boobule, kon Abdallah Sima mooy ki nga xamante ne moo koy ñëw wuutu si. Wax na tam lu aju ci kaw ñi nga xamante ne ñu ngi fële ci championnat arabe bi, ku ci mel ni ñoom Kara Mbodj nga xamante ne ñu bëri ngi leen di laaj, ay Alfred Ndiaye, ay Mbaye Niang. Moom daal dinay xam ne championnat yooyu nag dëgg la mu ngi leen di bàyyi xel, waaye nag bu ñu waxantee dëgg bokkul ak championnat yi nga xamante ne moo nekk fii ci Europe, ndax championnat yi gën a am doole ci Europe la ñu nekk. Kon nag jamono yi loolu nag waral na ba bu ñuy def li nga xamante ne mooy sélection, dañu tànn joueurs yi nga xamante ne jamono yi ñooy gën a feeñ daal ci compétition yi gën a mag foofu la ci tugal. Waaye nag weddiwul ne joueurs yooyu war nañ leen mën a convoqué. Moom nag nee na mu ngi leen di bàyyi xel, moom sélection nationale, waaye xam na ne ñu bari ci ñoom ñi fay dem, li leen fa yóbbu du dara lu dul mbirum xaalis. Noonu lañ ko mën a tekkee ci wolof, ndax financière la wax, mbirum xaalis moo leen fa yóbbu. Waaye daal ànd ak loolu yépp moom dina leen bàyyi xel. Waaye ak lu mën a xew moom, compétition yi gën a mag ci tugal moom Europe la nekk. Loolu moo waral foofu la ëpp li muy bàyyi xel ci joueurs yi nga xamante ne mu ngi leen di convoqué ci match yi ñuy war a am. Wax na tam ci mbirum tactique yi nga xamante ni mu ngi ko doon essayer, muy système mu 3-5-2 bi nga xamante ni juróon na coow lu baree bari ci réew mi. Mu joué ko ñaari match yi nga xamante ni gañewu ci benn. Bi ñu ko laajee, moom li mu tontu bi mu njëkk a tontu mooy nag moom li mu ci jàngat mooy baax na, donte ne gañewuñ match yi waaye ñàkkuñu ko, moom noonu la ko gisee. Waaye nag mu ngi xam le ne nekkul système bi nga xamante ni moom daf ko jël pour changer li nga xamante ne moom noonu la doon liggéey. Mu ne ku ne xam ne équipe nationale bu Sénégal 4-3-3 lay footballé wala 4-2-3-1, muy système yi nga xamante ne yooyu la ñu doon footballé. Waaye nag yooyu daf ko doon essayer, ndax kat bés mën na ñëw ci bés yi kat mu ne këtt ne jonn nga war a changer système bi, te bu fekkul nga liggéey ci bu baax a baax di nga am jafe-jafe. Loolu moo waral ñuy essayer yenn système yi nga xamante ne ñu ngi koy am. 3-5-2 boobu la nee na moom xam na ne bëri na club yoo xamante wala équipe yoo xam ne duñ ko football, ndax dafa laaj liggéey bu baree bari te yàgg. Waaye nag moom daf ko doon essayer ndax dafa jaadu ñu comprendre wala ñu miin système yépp nga xamante ni bis bu jafe-jafe amee rek joueurs yi dana fekk ñu tàmm ko ba nga xam ne buñ ko jouer duñ ci am problème. Loolu moo waral ba ñu doon essayer li nga xamante ne mooy système boobule. Noonu la ko tontoo ci question yi nga xamante ne journaliste yi laajoon na ko. Am nañ sax yeneen question yi nga xamante ni bari na trop, waaye yii lañ ci gën a mën a jàpp yi nga xamante ni xëy na ñu bari soxla woon nañ ci ay leeral. Kon nag ñi nga xamante ni dañu jàppoon ne xëy na Aliou Cissé dafa bëgg a yàq équipe bi wala dafa bëgg a changer li nga xamante ne mooy système bi, lii mooy tontu yi nga xamante ni ci moom la jëm, moom ci jëm boppam moo ko dal di joxe, moom Aliou Cissé. Nee na nag lu ne dégg na ko ci gannaaw bi nga xamee ne mu ngi ko doon essayer, waaye mu ngi xam ne loolu luñ doon jàng la, ay mbir la yoo xamante ne dañ ko war a miin balaa ñuy àgg ci jafe-jafe yi. Kon Aliou Cissé dara jotu ko, li nit ñi di wax dégg na ko. Loolu mooy tontu yi nga xamante ne daal dina koy indi ci question yi. Final Europa League bi niki suba lay doon ci àllarba ji bu juróom-ñaari waxtu ci ngoon jotee, muy 19h, diggante Manchester United ak Villarreal. Jamono yi nag kii di xibaar dal di fësal ne ki nga xamante ne mooy Harry Maguire mi nga xamante ne moom défenseur Manchester United la, kii di xibaar yi fësal nañu ne moom entraîné wul, dal di wul tàggatu ci tàggatu gu mujj gi nga xamante ne Manchester doon nañu ko amal avant match bi. Li waral na sax ba xel tee na ndax moom ndax dana mën a jouer ci match boobule. Waaye daal ak lu mën a xew moom ki nga xamante ne mooy Harry Maguire moomu dal dinañu koy boole ci groupe bi, donte ne wóorul ndax dina mën a jouer ci match boobule war a dox diggante Manchester United ak Villarreal niki suba bu 19h jotee.
Ba tey ci bitim réew, ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane moom kayiti xibaar daal dinañuy fësal ne dina dal di bàyyi Real Madrid, donte ne amagul dara la ci officiel, waaye daal am na kayitu xibaar bi nga xamante ne daal dinay fësal ne ci semaine bi balaa ñu koy jeexal dinañ ko xam lu leer, te jàpp nañu ne Zidane si jëm boppam dina dal di quitter foofu nga xamante ne mooy Real Madrid. Ki nga xamante ni nag moom lañ jàpp ne moo ko fa war a wuutu mooy Massimiliano Allegri, moom la ñu annoncé ne mooy kii uutu kii di Zinedine Zidane. Ak lu mën a xew dinañ topp xibaar boobu la. Kii di xibaar yi wéral nañu ne nag balaa semaine bii di ñëw dinañ ci am lu leer, ak lu ci mën a xew dinañ ci dellu si waat. Ki nga xamante ne mooy Hansi Flick mi nga xamante ne moo nekkoon entraîneur bu Bayern Munich tamoo dal di bàyyi ni ki fan yi rek. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne tey jii dal dinay signé li nga xamante ne mooy contrat wu 3 at ak club ak équipe nationale bu Allemagne. Bu ñu jógee ci Euro bi, moom ki nga xamante ne mooy Hansi Flick dina dal di jël lenge ci loxo ki nga xamante ne mooy Joachim Löw, wéyal liggéey bi ba 2024. Kon ki nga xamante mooy Hansi Flick mi nga xamante ni jamono yi kayiti xibaar doon nañu fësal ne ñii di waa Barcelone bëggoon nañu ko signé wala bëggoon nañu ko yóbbu foofu la nga xamante ne mooy ca Catalan. Xëy na mbir moomu dootul mën a sotti ndax dal dina signé contrat bi ba noppi ak équipe nationale bu Allemagne. Luka Modric moom dafa dal di signé contrat extension, maanaam dafa dal di yokk contrat am prolongé ak ñii di waa Real Madrid beneen at ba 2022. Moom nag ci juin bi ci la contrat am waroon jeex ak club boobule. Kon ki nga xamante ne Luka Modric dina mottali 10 at yi nga xamante ne war na ko am foofule, ndax atum 2012 la fa ñëwoon jógee fële ci Tottenham. Dal dinay signé beneen contrat bi nga xamante ne dina ko téye foofu la ci Real Madrid ba juin 2022. Transfert ki nga xamante ne mooy Wilfred Zaha bu Crystal Palace, moom nag kii di xibaar daal dañuy fësal ne jamono yi dal dinay takk ay bagaasam, jàpp na ne jamono yi waxtu bi jot na ngir mu génnaat foofu nga xamante ne mooy Crystal Palace, dal di dem defi leneen. Kii di xibaar nag jàpp nañu ne ñaari club yi ñoo koy xëccoo ci jamono yi mooy Everton ak Tottenham. Jamono yi kayiti xibaar daal nañuy fësal ne ñoom ñaar yépp ñu ngi ci dossier ki nga xamante ne mooy Wilfred Zaha nekk foofu la ci Crystal Palace. Bu ngeen fàttale ko nag moom Zaha, ñii di Manchester United ñoo ko njëkkoon a jënd jëlee ko foofu la ca ñii di Crystal Palace. Waaye nag gannaaw ay at mu dal di fay dellusiwaat foofule, dimbale leen nag ci at yi ñu weesu yépp. Waaye kayiti xibaar fesal nañu ne jamono yi amaana dina fa génnaat dellu fi nga xamante ne mooy ca dem fële nga xamante ne mooy Tottenham boog wala Everton. Ba tey ci transfert ki nga xamante ne mooy Willian, moom mi nga xamante ni joueur Arsenal la, jógee woon Chelsea Football Club ni ki daaw rek. Kii di xibaar yi wéral nañu ne mu ngi ci yoonu delluwaat foofu la ci Chelsea Football Club. Moom Willian jàpp nañu ne ci somo bii nii muy été bi dina dal di génn foofu nga xamante ne mooy Arsenal, te jàpp nañu ne fi mu war a dem mooy Chelsea Football Club, foofu la kii di Willian war a delluwaat. Gareth Bale moom kii di xibaar daal dinañu fesal ne jamono yi dafa dal di jàpp ne bu jógee ci Europe bi amaana dina bàyyi football, ndax mu ngi waxtaan ak Real Madrid bu dee accord am na seen diggante ci benn at bi nga xamante ne des na ci contrat am. Moom Gareth Bale bu jógee ci Europe bi daal dafa bëgg a jël li nga xamante ne mooy retraite, maanaam bàyyi li nga xamante ne mooy football ci âge 31 ans, maanaam 31 at képp la am. Jamono yi def nag saison bu baax ak ñi di waa Tottenham, ndax jàpp nañu ne 87 minutes yu mu joué ak club boobu di Tottenham dugal na wala mu joxe passe décisif. Moom Gareth Bale kayiti xibaar yi wéral nañu ne bu dee déggoo am na digganteem ak Real Madrid, bu jógee ci Europe bi dafa bëgg a bàyyi li nga xamante ne mooy football. Ki nga xamante ni mooy Ibrahima Konaté, moom kayiti xibaar wéral nañu dal na def médicalam, maanaam visite médicalam dal dina koy def ba lépp jaar na ci yoon, dina signé ak Liverpool ba 2026, maanaam 5 at lay signé fii ba 2026, moom ki nga xamante ne mooy Ibrahima Konaté. Ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga, moom kayiti xibaar dal dinañuy fesal ne moom jamono yi dal dinay lànk ne du signé contrat extension, maanaam du prolongé contrat am ak Stade Rennais, dafa dal di bëgg a génn foofu dem fa li nga xamante ne mooy ca Paris Saint-Germain. Kon ki nga xamante ne mooy Camavinga jamono yi kayiti xibaar wéral nañu ne Paris Saint-Germain la dal di jublu ne fa la bëgg a dem, du yokk li nga xamante ne mooy contrat am, des foofu la ca Stade Rennais. Gattuso moom gannaaw bi ñu ko dàqee niki démb rek la ko Napoli dal di dàq, moom Gattuso tey jii Fiorentina dal dinañu koy jël. Kon Gattuso jamono yi saison bii ñu dëkkmal moo nekk entraîneur bu Fiorentina.